Salaamaaleykum samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm. Nuyu naa leen bu baax ci turu Yàlla borom yërmande ji nga xamante ni dafa bëgg ñëpp mucc. Te it ku nekk wala xalaat bu baax ci sa mucc fii ci kaw suuf, ndaxte loolu lañu Yàlla bëggal mbokk yi. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi ci injil bi te soobu nañ ci ngir fas yéene xool bu baax li nga xamante ni moom moo ëmb ki nga xamante moom mooy dund Yeesu, ëmb tamit xibaar bu baax bi nga xamante ni moom ci boppam moo ñëw ngir delloo ñu képp kuy doomu aadama ci Yàlla, ngir ñu mën a wàññeeku ci mën amaat diggante bu rattax. Mbokk yi, déglul fii li nga xamante ni xewoon na, maanaam Yeesu mosoon naa faj ki nit ki nga xamante ni ku làgge la. Nit ku làgge, man ak yow xam nañ lan mooy làgge feebar boobu. Waaye tamit dafay feebar bi nga xamante ni dëgg la, bokk na ci feebar yi nga xamante ni Yeesu daan na ko jànkonteel yu ci bëri, yu mel ni ay gaana, ay gumba, ay lafañ, ñoom seen yëpp ak nga xamante ni dafa làgge yaram bi. Ñu ngi jàng ci injil bi saar 9 aaya 1 ba 8. Déglu bu baax li mbind wax. Mu ne bi loolu amee, Yeesu dugg ci gaal jàll dex ga, dellu dëkkam. Foofa ñu indil ko ku tëdd ci basang, fekk yaram wépp làgge. Bi Yeesu gisee seen ngëm, mu ne ku làgge ka: na sa xel dal, sama waay, baal nañu la say bàkkaar. Bi mu waxee loolu, ay xutbakat daldi ne ci seen biir: nit ki mu ngi sosal Yàlla. Waaye Yeesu xam seen xalaat ne leen: lu tax ngeen am xalaat yu bon ci seen xol? Ma wax ne baal nañu la say bàkkaar, wala ma ne jógal te dox, lan moo ci gën a yomb? Waaye xam leen ne doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu baale bàkkaar yi. Ci kaw loolu Yeesu ne ku làgge ka: jógal jël sa basang te nga ñibbi. Noonu làgge ba daldi jóg ñibbi. Ba mbooloo ma gisee loolu, ñu daldi ragal te màggal Yàlla mi dénk sañ-sañ bu tollu noonu doomu aadama yi. Mbokk yi, li moo xew ak nettali bi, dafa am benn waay bi nga xamante ni dafa làgge woon feebar. Noonu yaram wi munta dara, munta dox, dañ koo tëral ci basang. Waaye ñi nga xamante ñoo ko indi ci Yeesu dañoo amoon ngëm gu rëy, am ngëm ne buñ ko indee ci ki nga xamante ni moom mooy Yeesu dina ko faj, ndaxte jombul ne daanañ gis muy faj nit ku nekk, di def ay kéemaan fépp ci àddina. Moo waral seen ngëm yóbbu leen ba ci ñu indi ko ci kanamu Yeesu ngir mu mën a wér. Waaw, mu mën a wér. Waaye waa ji mu ngi woon ci jafe-jafe, xalaat nit ki nga xam ne dafa làgge mënut a dox, dañ koy tëral ci basang di ko jàppoo. Noonu biñ ko indee ci Yeesu, mu ne ko làgge ka: na sa xel dal. D'abord ci lu njëkk gis nañ Yeesu dafa dalal xelam, ne ko na sa xel dal, bul am xel ñaar, bul jaaxle. Mbokk yi, lii dafay lu am solo. Waaw, dalal nit xelam koo xamante ni dafa nekk ci jafe-jafe yi wala feebar. Waaye yenn saa yi dañ koy gis nit ku feebar, au lieu ñu dalal xelam, waaye dañuy tàmbali di ko sax mu gën a tiit wala gën a li nga xamante ni ñàkk yaakaar. Waaye Yeesu dafa dalal xelam, na sa xel dal, ba sama waay, baal nañu la say bàkkaar. Noonu Yeesu ne ko na sa xel dal, baal nañu la say bàkkaar. Yeesu daawut faj nit rek yem ci, waaye képp ku masaan a faj dafa ci teg baal la say bàkkaar. Ci waxtu boobu du la faj rek, waaye tamit da ngay am mucc. Dafa lay faj ba pare baal la li nga xamante ni moom mooy say bàkkaar. Ndax faj boobu mooy tekki ne yow ci boppam féexal na la, goreel na la ci notaanga ak bàkkaar. Maanaam baal nañu la say bàkkaar, parce que mbind mi nee na ñépp a bàkkaar. Bi mu waxee loolu, waaye am na ay xutbakat yu nekk ci mbooloo mi di waxan seen biir. Waaw, waaye Yeesu xam seen xalaat ne leen: lu tax ngeen am xalaat yu bon ci seen xol? Noonu xutbakat yi dañoo am xalaat yu bon, tàmbali naan kii mooy kan, mu ngi sosal Yàlla ba am sañ-sañu baale ay bàkkaar. Xutbakat yi nekkoon na ñi nga xamante ne ay noonu Yeesu lañu woon, bëgguñu woon a gis benn yoon Yeesu def kéemaan. Waaye képp ku masaan a faj dañuy taxaw Maanaam di jàmbaarloo ak moom, wala sax dem bay sonal nit. Waaye mbokk yi, li waral loolu lépp mooy ñoom amuñu woon benn yërmande, donte ay nit diine lañu woon yu xamoon bu baax yoonu Musaa, waaye amuñu woon mbëggeel. Pourtant doon nañ jàng ci yoonu Musaa, waaye amuñu woon mbëggeel. Doon nañ jàng téere bi, xamoon nañ ko bu baax, waaye amuñu woon mbëggeel. Bu ñu amoon mbëggeel, du ñu gis seen moroom mukk koo xam ne dafa làgge, tëral ci basang, munta dox. Noonu ñu faj ko, ñu war a bég, kontaan ak moom, bokk ak moom mbégte bi, waaye ñu am ay xalaat yu bon, bégguñu woon. Mbokk yi, kon loolu lépp li koy waral mooy ñàkk mbëggeel. Ñàkk mbëggeel, parce que xalaatal ñoom, bu fekkoon ñoom la, da nga koy natt sa bopp. Bu fekkee yow la, ndax di nga bëgg ñu faj la? Bu fekkoon yaa toll ci diggante boobu, feebar boobu, ana lan ngay xaar? Di nga bëgg wér, jug dox say soxla ni ki ñëpp. Waaye bi ñu fajee waa jooju noonu, dañoo am ay xalaat yu bon. Waaye Yeesu xam na seen xol, xamoon na leen bu wér, parce que dañuy ñoo xam dañ doon mbubboo ay nit diine, waaye ci dëgg-dëgg gëmuñu woon kàddu Yàlla. Dañoo nekkoon nit ñi nga xamante ni dañ doon sol ay yére yu rëy, di takk ay laar, bëgg nit ñi di leen nuyoo ñaari loxo, di leen teg ay kilifa, waaye amuñoon benn mbëggeel. Maanaam mucc doomu aadama soxalu leen, soxalu leen, parce que ñoom sax daawuñ toog ak bàkkaarkat di lekkandoo ak ñoom. Pour ñoom, ñeneen nit ñi nga xamante ay nit simple lañ, mënuñoo toogandoo ak ñoom. Ñoom dañuy ay nit ñu sell te amuñu benn bàkkaar. Mbokk yi, loolu du mbëggeel. Ak koo mën a doon, ak loo mën a am fii ci kaw suuf, jàppal leen ne ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañu. Ñun ñëpp ay bàkkaarkat lañu. Te su ma bëggee sama moroom, amul xel ñaar, ñëpp laa mën a toogal ndax rek mbëggeel. Waaye Yeesu dafa ñëw ngir bàkkaarkat yi, loolu la wax. Nee na ñëwut pour ñi nga xamante ni dañoo jàpp ne ñu wér lañu, waaye dafa ñëw ngir bàkkaarkat yi, ñi nga xam ne dañoo soxla fajkat. Ki feebar nag moo soxla dem ci kër docteur, waaye ki nga xamante ni feebar dara jotu ko, soxlu dem fenn. Moo waral amuñoon benn mbëggeel, amuñoon benn cofeel. Waaye Yeesu daal di wéral waa ji, ne ko: "Sam waay, jëlal sa basang te nga jug te dem." Noonu waa ji daal di ñibbi. Noonu làgge ba daal di jóg ñibbi. Ba mbooloo ma gisee loolu, ñu daal di ragal te màggal Yàlla. Ñu màggal Yàlla, sant Yàlla, gërëm Yàlla ci li nga xamante ni xew na, muy mbir bu doy waar. Kon mbokk yi, fii lañ yem. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Ne leen Yàlla wéy bu baax, di leen barkeel.